Ab kuré minum ci ñoom, minkum ci yéen, yushrikoona ñuy bokkaale bi rabbim seen borom, li yakfuroo ngir ñu weddi bi ma aataynaahum ca la jox nañ leen ko. Fa tamattoo xéewu leen, fa sawfa taalamuuna xal sa ngeen a xam. Waaye jaloon ñu ngi def lima ci li nga xam ne laa yaalamuuna xamuñu ko nasiiban ab cër mimma razaqnaahum ca la ñu wërsëgal leen ko. Tallaahi gëñ naa ci Yàlla ne la tusaluna dees na laaj leen amaa kuntum la ngeen nekkoon taftaroona di ko duudal Yàlla. Wa yaj'aluuna ñu ngi def lillaahi ñeel Yàlla albanaati doom yu jigéen, subhaanahu sell ñeel na ko ci loolu. Wala um ñeel na leen ñoom nag maa yashtahuun lépp lu ñu bëgg, lépp lu ñu foytu ci doom muy bu góor ñu am ko. Yàlla na ngeen wutal ko doom yu jigéen. Wa idaa bushira ndaxam day ndem bégaleef na aadum kenn ci ñoom bil unta ci doom ci jigéen, zalla yendu wajhuhu kanamam muswaddan mu di aji ñuul, wa wate moom kadimun ku fees la ak mer, yatawaara mu ngay nëbbatu minal qawmi ci nitam ña min sooyi ma ci luy ñaawi la nga xam ne bushira bégaleef na ko bii ci moom, naan ayum siku ndax day téye doom ji ala huunin ànd ak doyadi am yaddu suuf wala da koy dal fi turaabi ci suuf. Ala waawee saa bon na maa yahkumuun lu ñuy àtte de li leen ñeel ñi nga xam ne laa yu'minuuna duñu gëm bil aaxirati ci àlaaxira, ñoom ñooy am masalu saw i misaala mu bon mi. Walillaahi ñeel na Yàlla al masalul ala, Yàlla moo yore exemple bu kawe bi, mooy misaal mu kawe. Wa Yàlla al aziz mooy aji not ci kattanam, al hakimu mooy aji xarala de. Walaw yuaxidu laahu su fekkoon jàppal na Yàlla, dana jàppal Yàlla naa sa nit ña bi dulmihim seen tooñ gi, maa taraka kon du bàyyi alayhaa ci suuf si min dabbatin jennaa ji dox, walakin waaye yuaxiruhum dana yéexee leen ilaa ajalin ba cib dig musamman bu ñu tudd. Fa iza jaa bu dikkee ajaluhum seen dig ba, laa yastaxiruuna duñu ko tardé saatan benn waxtu duñ ko yéex, wala yastaqdimuuna duñ ko jiitu de. Wa yaj'aluuna ñu ngi def lillaahi ñeel Yàlla maa yakrahuun lépp lu ñu bañ. Wa tasifu tey melal alsinatum seen lamiñ ya alkazibay nar anna lahum naka ñeel leen alxusna njëkk laa jarama dëgg anna lahum naka ñeel leen naaru safara wa annahum naka ñoom mufarratuuna ñoom way jéggi dayo la ñu de. Bokk na ci feeñu waaye kàttanu Yàlla li muy wax si mu ne tallaahi géñ naa ci Yàlla laqad arsalnaa yónni nañu ilaa umamin ci ay xeet min qablika lu la jiitu yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam, fa zayyana rafetal na lahum ñee leen cheytaan amaalahum seen jëf, fa huwa moom waliyu moo leen méngoo mooy seen kilifa de al yawma tey, wala hum ñeel na leen kon azabun mbugal alimun moo xam ne aji metti la. Wa ma anzalna ma wàccewuñu alayka ci yow al kitaaba téere illa li tubayyina lu mooy ngir nga biral lahum ñeel nit ñi la si li nga xam ne ixtalafoo wuute nañ fii ci loolu, wa hudan njub la wa rahma yërmande la li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yu'minuuna dinañu gëm ko. Wallaahu Yàlla anzala wàcce na mina samaay ci asamaan maa ndox fa ahyaa mu dundal bii ci moom al arda suuf si baada mawtihaa gannaaw ak deeyam. Inna fi dalika aji nekk li ci loolu laayatin kawteef li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yasmauuna danañu dégg ko de. Wa inna lakum naka ñeel na leen fi lanaami ci juru kër gi la ibratan xalam moo di xalaat. Nusqikum xoolal noo ngi leen di nandal mimma fi butunihi lu génn ci biiri juri kër gi min bayni farsin diggante sebbalit si wa damin ak deret ji, ñun ñoo ci génne labanan soow xaalisan mu daa ji sell saayigan mu daa ji neex li shaaribina ñeel ñi koy naan. Wa min samaraati naxiil meññi tàndarma itam meññetam tàndarma wala ayabi ak raisin yi tattaxiduuna ngeen di jàpp minhu ci moom sakkaran mandite wa rizqan ak wërsëg xasanan bu daa ji rafet ci njëg la bu ngeen ko jaayee. Inna fi dalika ji nekk la ci loolu laayatin kawtéef li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yaqiluuna danañu am xel de. Waaw xaa wax yu na rabbuka sa borom ila naxli jëm ci yemba ne ko an eey ittaxidi jàppal minal jibaali ci doj yi buyootan néeg. Yemba Yàlla moo ko wax yu ne ko demal ci doj yi am pax nga def fa sam néeg dëkk fa def fa sag lem. An ittaxidi min aljibaali buyootan wa min ashajari demal ci garab yi taxaw boo amee pax nga def fa sag lem. Wa ma yaarushuuna ak lépp lu ñuy aj ci boobo. Boobo ñi dëkkee boori Saalum ñoo ko xam, dañuy yett jël benn bant dog ko dal di ko yett ba mel ni gaalu xaj, ñu aj ko ci kaw garab ya ndax bu yemb wi ñëwee dëkk ci defal leen ci lem.
Looloy mimmaa ya'rushuun moo di ak boobu de. Summa kuli, lekk leen, min kulli samaraati, bépp meññet, fasluki, sóobal, subula rabbika, yoonu sa borom, dululan, mu di lu ñu tàggat moom yamba, yaxruju, dina génn, min butunihaa, ci biir yamba, sharabun, naan, muxtalifun, gu wuute, alwaanuhu, meloom, lem gi am na lem gu ñuul, am na goo xam ne dafa xonq, am na gu weex tàll. Fii nekk na ci shifaa'un, saafara, li naasi, ñeel nit ñi. Inna fi zaalika, aji nekk la ci lool, la aayatin, kawtéef, li qawmin, ñeel nit ñoo xam ne yatafakkaruuna, danañu xalam ci loolu di ci xalaat. Bokk na ci kéemaani kawtéefi Yàlla li muy wax si mu ne wallaahu Yàlla xalaqakum, bind na mu leen, summa yatawafaakum, Yàlla moo leen di faat, wa minkum, nekk na ci yéen, man yuraddu, ko des na ko delloo, ila arzalil umri, mu jëm ci gën jaa torox ci dund, gën jaa suufe ci dund. Mooy dafay màgg te màggat ba naax, bay jooy xiif, ba du xàmmeeti dara, ba sëgg dellu si, ba gàttaat mel ni gone gu tuuti. Li kay laa ya'lama, mu dem ba du xamati, baada ilmin, gannaaw bu mu xamee, shay'an, tos. Loolu du dal ulamaaw yi, du dal itam xuffaaz yi. Ñi mokkal alquran du ñu naax, ñi am xam-xamu sharia itam du ñu naax mukk, ba ba ñuy seen bakkan di rot, seenam xel daf fiy des. Loolu la Yàlla def itam ci loolu. Inna laa nag Yàlla alimun aji xam la, qadirun aji am kàttan la. Waaw, wallaahu Yàlla faddala gënal na baadakum leen ci yéen ala baadin ci lenn li fi rizqi ci wërsëg. Wërsëg yi nit ñi yemut. Am na ñoo xam ne Yàlla gënal la leen ñoo ëpp wërsëg ñi ci des. Waaye ngel la waay, fa ma ladina ñeelul ñi nga xam ne fuddiloo gën a leef ne ko biraaddi rizqihim, ñu dellu seen wërsëg wi ala ma malakat ci la moom na ko aymaanum seen ndeyjoor. Ñi nga xam ne Yàlla moo leen gënal ci wërsëg nañ ko delloo si ci ñu ñu ëpp doole. Fahum ñoom sawaaw ñu nekk di way yemoo fii ci wërsëg wa. Afa yajhaduuna, ndax dañuy weddi bi ni'matillaahi xéwal Yàlla yi. Wallaahu Yàlla jaala def na lakum ñeel leen min anfusikum ci seen bopp azwaajan ay jabar, wa jaala def na lakum ñeel min azwaajikum seen jabar yi banina ay doom wa xafadatan ak i sët. Loolu la ba waa ji ñëwee ne ma ndax wéer na ne nit dana am jabari jinne. Ma ne ah, man de xaw ma loolu, waaye alquran waxul ñu ko de. Alquran daal li ñu wax mooy dama leen defal jabar ci yéen nit. Jaala lakum min anfusikum azwajan, waxul minal jinni mukk de. Kon nag mënu ma wax ne amut de, waaye alquran waxuñu ko daal. Wa jaala def na lakum ñeel leen min azwajikum seen jabar yi banina ay doom wa xafadatan ak i sët wa razaqakum wërsëgal na leen mina tayyibaati ci way tey yi. Fa yuminuuna, afa yuminuuna ndax dañuy gëm bil baatili ci caaxaan. Wa yakfuruuna ñuy weddi bi ni'matillahi ci xéewal Yàlla, hum ñoom yakfuruuna ñu weddi ko. Wa ya'buduuna ñuy jaamu min dooni laahi lu dul Yàlla maa loo xam ne laa yamliku du moom lahum ñee leen risqan wërsëg mina samaawaati ci asamaan wala deg suuf shay'an dara wala tus wala yastati'uuna mënuñu itam def ko. Fala tadribu bu leen sadd nag lillaahi ñeel Yàlla lamsaala ay léeb, kuy léebu na nga ko jëmee ci àll ba, waaye bu ko jëmee ci Yàlla. Inna laa nag Yàlla moom Yàlla mu xam na wa antum yéen laa taalamuuna xamu leen de. Yàllaa ngi léebu nag jaamukati xërëm, ku jaamu ku dul Yàlla ak ku am ay Yàlla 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 yu bari yu lay digal ak tere ak ku am jenn Yàlla, ndax ñoom ñaari yem nañ. Bu ji Yàlla ne util ay xer, ji Yàlla ne demal wuti ñax, nan ngay def nag? Boo defee lii kale dal ci sa kaw, boo defee lale itam kale dal ci sa kaw. Ma am na ci mel ni misaal moo xam ne nii ko Yàlla waxee nañ ko gisee fii. Jamono ji nga xam ne ki jiite woon réew mi ku fi njëkk njëkk nekk ci biir palais bi, waa jaa ngi fii di dund, maçon la. Defloo na ma ci intervention ba sonn, mënuma ci dara. Dafa xëy, général bi ne ko demal nga raccordé ji bâtiment bu yàqu bale, mu dem foofu. Madame ñëw ne ko yee ñëwal fii. Mu dem foofu. Général bi moo ko embauché, ñëw ne ko yow mba liggéey loola nga ba ko. Mu ne madame moo ne naa ko bàyyi ñëw fi. Mu ne ma ne maa la fi indi, demal fi ma la yóbbu. Léegi moom def dee ñàkk def dee rek, mu daal di dem fa ko général bi yóbbu. Madame dem wax ko président. Président mer lool, woo ministre bi nag dal di ko anglais. Ba léegi nag sama jabar sax day santaane ay subalterne ñu koy bañ a topp. Waa ji dañ ko mujj dàq, affecté ko Tamba, mbugal ko, te moom dara lu ko waral bari kilifa. Boo bëree chef rek du sotti. Moo tax Yàlla benn rek ci baax. Boo amee borom yu bari rek da ngay daal di am difficulté.
Daraba laahu, sadd na Yàlla, masalan, misaal, mu ne abdan, ab jaama ngi, mamlookan, bu ñu moom, laa yaqdiru, mënul, ala shay'in, ci dara. Wa man razaqnaahu, ak ñu wërsëgal, min naa ci ñu, risqan, wërsëg, xasanan, wu rafet, mu am benn borom, foofu moom yunfiqu, muy dundale, minu ci lim am, sirran, ci lu nëbbu, wa jaaran, ci lu feeñ. Hal yastawoona, ndax yem nañ? Kii moom moom boppam ba moom alalam di ca joxe, kii moomut boppam, moom sax dañ ko moom, moom ci boppam, ndax ñii yem nañ? Nga ne ko yemuñu, mu ne kon dégg nga, alhamdulilahi, kon cant ñeel na Yàlla. Ballu fi nekk ak tarum gën jëbëri seen laa Yàlla mun a xamuñu. Hal yastawoona, ndax yem nañ? Nga ne ko yemuñu de, mu ne kon dégg nga, alhamdulillah, cant ñeel na Yàlla. Ballu fi nekk ak tarum gën jëbëri seen laa Yàlla mun a xamuñu de. Kooku jeex na. Weneen léeb waa ngoog. Wa daraba laahu, sadana Yàlla, masalan, aw léeb, rajulayni, ñaari gaay la, ahaduhuma, kenn ci ñoom ñaar, ab kamu, dafa lu, laa yaqdiru, mënul sax, ala shay'in, ci wax dara, wa huwa moom kallun, ab diis, ab diis diis la, ala mawlaahu, ci ko moom, moom ab yen la rek ci ñi ko yore, ndax du gis, du dégg, mënul dara. Aynama yuwajjihu, foo ko mën a jubale, laa yaati, du indi, bi xayrin, ci yiw. Hal yastawi, ndax kii dina mën a yem, huwa moom, wa man, ak koo xam ne day gis di dégg, am xam-xam, bay digle di tere, bay yaamuru, muy digle, bil adli, ci maando, wowate moom, ala siraatin, mu nekk ci yoon, mustaqim, wu daa ji jub? Ñooñu yemuñ de. Mu ne noonu nag la kuy ci am benn borom ak ko am borom yu bari. Walillahi, ñeel na Yàlla, xaybu samawaati, li fàddu ci asamaan, wala dëgg suuf. Wa ma amru saa, déet mbiru bés penc, ilaa ka lamxi basar, lu may génde ko ab gis la, aw huwa, wala moom, aqrabu, moo gën a jege. Inna laa, naka Yàlla, qadirun, aji attan la, ala kulli shay'in, ci lépp laf de. Wallaahu Yàlla, axrajakum, génne na leen, min butuni ummaatikum, ci biiri seen yaay yi, laa taalamuuna, xamu leen, shay'an, dara. Wa jaala, def na, lakum, ñee leen, sama, dégg, wala absaar, ak gis, wala afidata, ak i xol, laallakum, boo yéen, tashkuroona, ngeen sant ko. Alam yaraw, ndax xamule, ndax du ngeen xool ngeen seet, ilal tayri, jëm ci picc, musaxaraatin, moom kat nginaaw yooyu dañ leen a tàggat, fi jëwi sama, ci jëwi asamaan, maa yumsikuuna, jàpp leen, ila laahu, lu mooy Yàlla. Mën ngaa wax sax ne picc mi léeg-léeg buy naaw day yëngal mbagg yi, moo koy tax a naaw, waaye da ngay seet picc moo xam ne buy naaw ba romb la, mbagg yi yëngalu ko, da ngay gis mu naan siw di dem, yëngalul benn mbagg. Kan moo ko téye? Maa yumsikuuna, jàppul leen, ila laahu, lu mooy Yàlla. Inna fi zalika, ji nekk li ci loolu, laayatin, kaw téef, li qawmin, ñeel nit ñoo xam ne, yuminuuna, danañu gëm de. Bokk na ci xéewali Yàlla li muy wax si. Wallaahu Yàlla, jaala, def na, lakum, ñeel leen, min buyutikum, seen néegee, sakanan, mu di ab dëkkuwaay. Su neexoon Yàlla mu ne nit ci gétt ga lay dëkk, wala ci udd ba lay dëkk rek de, kon doo ci man dara, waaye moo leen defal ay néeg ngeen di ci dëkk. Wa jaala, mu def, lakum, ñeel leen, min juludil an'ami, deri juru kër gi, buyutan, ngeen def ci ay néeg, maanaam ngeen ràbb ci ay xayma. Muy néeg boo xam ne sooy dem da nga koy taxañ rek yenu. Tastaxifuuna, da ngeen woyoflu ko, yawma dahnikum, seen bésab laxas, bu ngeen di tukki da ngeen koy takk rek mu woyof. Wa yawma iqamatikum, bés ba ngeen di sax nag ngeen dal di ko tant de. Wa min awsaafiha, Yàlla moo leen jox ci suuf bi, mooy leenu juru kër gi, ngeen di ko rabba. Wa awbaariha, ak kawar ga, loolu ca gëlëm lay génn muy wabar. Wa shaariha, ak ca cunkóor la, moo di kawar ga, kooku ci béy la. Suuf ci xar lay génnee, wabar ci gëlëm lay génnee, shaaru ci béy lay génnee. Ngeen di ko rabb, lii ngeen def ko leen, rabb ko yére, lii ngeen def koy der, toog ci, li ngeen rabb ko lu ngeen di sol, li ngeen def ko ay xëyma di ca toog. Wa asaasan, ngeen def ko mu di méebal, mooy yérey néeg. Asaasan mooy yérey néeg, moo di méebal. Wa mataan, muy xéewal, ilaa xiinin, ba ci jeexab seen ab dig. Wallaahu Yàlla mii jaala def na lakum ñeel leen mi maa xalaqa, lépp lu Yàlla bind def na ci zilaalan keppaar, te itam xéewal la, ndax wolt yi nga xam ne moom la jant bi di taal, garab ci xobi garab gi mënu koo téye, waaye Yàlla lépp lu mu bind defal def na ci keppaar ndax ngeen mën caa noppalu, mu ne xéewal la ñeel leen. Waaye xam nga ne xobu garab mënul téye tàngaayu jant bi de. Waaye wa jaala def na Yàlla lakum ñeel leen mi maa xalaq, ci lépp lu mu bind, zilaalan ay keppaar. Wa jaala mu def lakum ñeel leen minil jibaali ci doj yi aknaanan, ngeen di ko yett di ko def ay néeg. Wa jaala def na lakum ñeel leen sarabila ay yére taqikum yu leen di musal alxarra tàngaay, wa sarabila ak yére taqikum yu leen di musal ba'sakum seenu ay, ndax bu tàngee dëgg-dëgg booy def yaramu neen Amul ay yére, dafay lakk saw yaram. Moo tax tubaab bi bu tàngee ñëw di summeeku ndax ñoo lakk. Waaye Yàlla mu ne maa leen defal yére yoo xam ne mën na leen a musal ci tàngaay wa, ma defal leen ay yeneen yére yoo xam ne taqiikum dana musal leen ba'sakum seenu ay. Loolu mooy maska, mooy mbubbi koŋ nga xam ne ak weñ la, da nga koy sol, buñ la jamee du dugg. Kadalika naka noonu yutimmu lay matal ni'matahu xéewalam aleykum ci yéen, laallakum boo yéen tuslimoona ngeen jébbal seen bopp Yàlla. Fa in tawallaw, soo wooyee nit ñi wax leen lii terewul ñu dëddu la, kon yow wàcc nga. Fa innama alayka naka war na la albalaaxu jottali almubiinu guddaa ji biir. Yaarifuuna xam nañ nicmatallaahi xéewali Yàlla yi, summa yunkiruuna ñu dem di ko weddi, wa aktaruhum gën ja bëri seen alkaafiruuna ñoo di way weddi de. Bay na loolu mu ngi nettali benn mashhad ci mashahidu yawmal qiyaam. Nee na wa yawma nab'asu, bés ba dañu dekkal, bés ba dañu dekkal fii kulli ummatin bépp xeet, shahidan kuy seede, summa laa yuzanu toppa defut may ndigal li lazina ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ, wala hum déet ñoom yustaatabuuna dee si yedd leen te baal leen. Bu keroogee duñ yedd kenn ba nga nangu ñu baal la, déedéet, dañ lay yedd ba nga nangu ñu yitt la. Waaw, wala hum yustaatabuun. Wa iza raa bu gisee lazina ñi nga xam ne zalamoo tooñ nañ al azaba mbugal ma ci yawmal qiyaam, falaa yuxaffafu deful oyofal anhum ci ñoom, wala hum déet ñoom yunzaruuna defi muñal leen de, muñal ma amut de. Wa iza raa bu gisee lazina ñi nga xam ne ashraku ñooy bokkaale, ñu seen nag shurakaahum seen bokkaale ak seen Yàlla ya ñëw nag, te ñoom ñooñu leen doon jaamu. Xaalu ñu ne rabbana Yàlla, ah Yàlla baax na, mu ngi nii gaañaa ngi, haawulaay ñii kat shurakaa'unaa mooy suñ bokkaale yi, ñii lañ tegoon sa place kat, lazina ñi nga xam ne ci àddina kunnaa nekkoon nañ nad'u di leen woo, bu ku ci pakk fel ñoom ngay woo, kuy xettaliku ñoom ngay woo, kuy ñaan ñoom ngay ñaan, ñun ñëpp ñii rek lañ doon topp de. Kunnaa nad'u min duunika ñu bala fa yow Yàlla, ñii la kat waxal ak ñoom, ñun kat génn nañ ci kat, bu ñëwuloon sax nga dal suñ kaw, waaye ñu ngi ñii te kat haawulaay shurakaa'unaa lazina kunnaa nad'u min duunika. Fa alqaw ñu sànni ilayhim ci ñoom alqawla wax, jox nañ parole gaaña ne gaa yi yéen wax leen. Yàlla jox leen parole ne wax leen ñii kat ne na yéen ci lañ doon topp ba ñëw fii ba réer ba mel nii. Ñu jox leen nag wax ja, ñooñu tontu ne hey innakum yéen la kaasibuuna way nar ngeen, topp leen ñu seen bopp ngeen topp nag seen bakkan. Xanaa jeex na. Ku dese parole Yàlla. Wa alqaw sànni nañu ilaa jëm ci Yàlla yawma izin keroog salaama matoga. Yàlla mooy rek kàddu ga ak jàmm ja. Wa dalla réer na anhum walis leen maa kaanu lépp luñ nekkoon yaftaroona di ko dudal Yàlla. La si ne ñi nga xam ne kafaru weddi nañ, wa saddoo ñu tere ñu fekk an sabilillahi ci yoonu Yàlla, zidnaahum dolli nañ leen adaban mbugal fawqal adab ci kaw mbugal. Loolu mooy safara ci kaw safara. Bi maa kaanoo ci lañ nekkoon yufsidoona di ko yàq de. Wa yawma nab'asu bés ba danañu dekkal fi kulli ummatin bépp xeet shahidan aji seede alayhim waral leen. Ku ci nekk sab yonente ñëw ne man nga yónni woon waxoon naa, min anfusihim seen bopp lay jógee. Wa jiinaa ñu andi la yonente bi bika ci yow shahidan nga aji seede ala haulaay ci sa xeet wi, yow yonente bi nga ñëw yu di seede sa xeet wi. Wa nazalnaa wàcce ne alayka ci yow alkitaaba téere tibyaanan ngir biral li kulli shay'in lépp lëf, wa hudan njub la, wa rahmatan yërmande la, wa bushra mbég la lil muslimina ñeel ñi nga xam ne dañoo womatu ci Yàlla de. Inna laa naka Yàlla yaamuru mooy digle. Aaya la boo xam ne lépp lu di yiw wax na ko ci, lépp lu di safaan itam tere na ko ci. Moo tax mu ne inna laa naka Yàlla yaamuru dina digle bil adli ci ak maando, wal ihsaan ak def njekk, wa itaa'i dil qurba ak jox borom yi jege ñaale ci deret, wa yanha Yàlla mooy tere anil fahsha ci lu ñaaw, wal munkari ak lu bon, wal baxyi ak réer. Yaidukum Yàlla dana waar leen, laallakum boo yéen tadakkaruuna ngeen waaru. Waaw foo matal leen bi ahdillaahi kóllëre Yàlla izaa aahadtum dem wóllërante ngeen, wala tanqudu bu leen firi al aymaana ngeen yàgg kóllëre ya baada tawkiidihaa gannaaw ak dëgëram, wa qad jaaltum te defoon ngeen laa Yàlla kafilan muy aji seede aleykum ci yéen. Inna laa naka Yàlla Ya'lamu dana xam maa tafaluun la dana ngeen def ko de. Wala takunu bu leen nekk kallati ni ki nga xam ne naqadat firi na xaslaha këccam la min baadi quwwatin gannaaw bu mu ko ëccee ak kattan ankaatan ak firi. Tattaxiduuna ngeen di jàpp aymaanakum seen ngéñ daxalan muy aji yàq baynakum seen diggante an takoona di nekk ummatun xeet yi moom arba moo gën a màgg, moo gën a yokku Min ummatin ci wenn xeet wa, innama yabluukumullah, naka dana nattu leen Yàlla bii ci loolu, wala yubayyinanna, ak mu biral lakum ñeel leen yawmal qiyaama maa kuntum la ngeen nekkoon taxtalifuuna di wutee fii ci loolu. Walaw shaa Allah, bu sooboon Yàlla, la jaalakum mu dee leen ummatan ngeen di xeet waahidatan wa di wenn, walakin waaye yudillu Yàlla mooy réeral man yashaaw ku ko neex, wa yahdi mooy jubal man yashaaw ku ko neex. Wala tusalunna, wallahi des na laaj leen ama kuntum ci la ngeen nekkoon taamaloon def ko de. Wala tattaxidu, bu leen jàpp aymaanakum seeni ngéñ ak seeni kóllëre daxalan muy aji yàq baynakum seen diggante. Géñ rek ne kii danaa ko ba, dal koy ba, ñu wax nga ne maa ko géñoon. Kon nag jël ngeen aymaanakum daxalan baynakum. Su ngeen defee lii fatazil xiis qadamun ab dëggu baada subutiha gannaaw ak saxam, wa tazuqu da ngeen mosit soo lu bon bi ma sadatum ci li nga xam ne moom ngeen fekk an sabilillahi ci yoonu Yàlla, wala kum ñee leen adabun mbugal moo xam ne azimun aji màgg la. Wala tashtaru bu leen jënd bi ahdillahi ci kóllëre Yàlla samanan njëg xalilan gu daa ji tuuti, innama indallahi nag li nekk fi Yàlla wa moom xayrun moo gën, wala kum ñeel leen, lakum ñeel leen in kuntum nim nekk ngeen taalamoona di xam de. Wala tashtaru bi ahdillahi tamanan qalilan, kóllëre Yàlla gi àddina mu tuuti mi bu leen ko ko jëndee, ndax xam ngeen ne innama indallahi huwa xayrun, Yàlla li mu am ci yiw moo gën, lakum ñeel leen in kuntum taalamoon. Maa indakum li nekk fi yéen ci xeeti alal ak am-am yéen fadu yàgg-yàgg day jeex wala ngeen jeex bàyyi ko fi. Wa maa indallahi li nekk fi Yàlla ci xéewal ak aljanna baaqin aji des la. Wala najziyanna danañu fay la si ne ñi nga xam ne sabaroo muñ nañ, Yàlla dana fay leen ajurum seen yool bi ahsani ma gën jaa rafeti li nga xam ne kaanu nekkoon nañ yaamaluuna di ko def. Danañ leen fay, Yàlla du leen fay rek yemale lañ doon liggéey, waaye day leen di fay li gën a rafet ca lañ doon liggéey. Loolu Yàllay fay de, moom ku baax la. Mu ñëw ci tegginu jàng Alquran, mu ne man amila ku jëf na saalihan lu yiw min dakkarin moo xam góor la aw untan wala jigéen la, wa huwa te mbir moom moom mu'minun aji gëm la mu Yàlla, fala nuhyiyannahu danañu dundal ko xayaatan dunda tayyibatan bu aji teey, wala najziyannahum danañu fay leen ajrum seen yool bi ahsani ma kaanu gën jaa rafet la ñu nekkoon yaamaluuna di def ko de. Fa iza qara'ta ndim jàng alquran, fastaiz na nga muslu billahi ci Yàlla mina shaytaan ci shaytaan arrajim ku di ku ñu dàq wala si yërmande Yàlla, innahu naka shaytaan laysa lahu ñeelu ko sultaanun benn man-man ala lazina ci ñi nga xam ne amanu gëm nañ wa yatawakkaluuna dañuy sukkandiku ala rabbihim seen borom de. Innama sultaanuhu naka man-manam kay ala lazina ma ngi tegu ci ñi nga xam ne yatawallawnahu ñoo jël seen mbir di ko ko méngale, wala si naag ñi nga xam ne hum ñoom mushrikuuna way bokkaal leen bi ak moom. Wa ida baddalna su fekkee wattee nanu ayatan kawteef makaana ayatin ci bérébu kawteef, wallahu Yàlla alamu moo xam bi maa yunazzilu li muy wàccee. Qaalu nga dégg yéefar yi naan innama anta naka yow muftarin aji duudal nga, ballu fi nekk aktarum gën jëbëri seen laa Yàlla mun a xamuñu de. Xul waxal ne alquran ji nazzalahu wàccee na ko ruuxul qudusi Jibril min rabbika bàyyi ko sa borom bil xaq ci dëgg li yusabbita ngir mu saxal la si ne ñi nga xam ne amanoo gëm nañ, wa hudan njub la wa bushra mbég la lil muslimina ñeel ñi omatu jëm ci Yàlla de. Wala qad naalamu xam nañ ne annahum ñoom yaquluuna dinañu wax ne innama yuallimuhu naka yonent bi kat xamal na ko basharun bindeef. Ñu ne moom nag 40 at yi mu tëj yëpp da doon jàng, gaa yi dañ ko doon jàngal, ndax gis naa fi iranien yi bari nañ fi, chinois yi ñëw nañ fi, kon iranien yi ñoo ko doon jàngal. Léegi nag ba mu mën a jàng rek mu daal di tijjee ko ne Yàlla moo ma yónni, daal di wax nag lu ñu xamut ñu naan kii bari na xam-xam. Alquran ne ñoom ñoo wax ne innama yuallimuhu basharun, waaye lisaanu lazi làkk wala lamiñ wi nga xam ne yulxiduuna danañu jéng ilay jëm ci ne ko jàngal, ñooñu ajamiyun ajam lañu, dégguñu arab de. Wa haza ci li muy wax lisaanun lamiñ la arabin wuy arab mubinun bu daa jibir jég arab de. Inna lazina naka ñi nga xam ne laa yuminuuna gëmuñu bi ayati laay ci alquran Yàlla, laa yahdihimu laahu du leen jubal Yàlla, wala hum ñeel na leen azabun mbugal alimun bu daa ji métti. Innama yaftari naka dana duudal alkaziba ay nar lazina ñi nga xam ne laa yuminuuna gëmuñu bi ayati laay ci alquran Yàlla, ulaayika ñooñu humu ñoom alkaadibuuna ñoo di way nar yi de, ñi nga xam ne ñoo murtat. Buur ne wa man kafara ku weddina billaahi ci Yàlla. Abdullah ibn Abbas nee na lu ko tax a wàcc, mushrikoo Makka Dañoo jël Ammar Ibnu Yasir ak Bilal Ibnu Rabah ak Suhaybu Rumi, Xabaab ibnul Ars ak Salim ak Sumayata. Ñi ñoo doon duafaawul muslimin. Ñu leen di mbugal, mbugal moo xam ne mu metti la. Bilal, Abu Jahl mooy ki nga xam ne moo daan santaane nañ def loolu. Abu Jahl moo rey Sumayata ci gëlëm gi, takk tànk bi ci gëlëm gi, dàq leen, mu xar dal di dee. Fekk jëkkër jaa ngi taxaw, mu dal di jël xeej sëpp ko jëkkër ji, mu dal di dee. Fekk doom jaa ngi taxaw. Ñu ne yow gune nga, yow bu fekkee ne topp nga leen nii lañ lay def. Ñu di ko sëfi xeer. Ñooy duafaawul muslimin. Moo tax benn alimu siira ne lahfa nafsi min yaasirin wa bilal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba loolu xewee ñu ñëw wax ko ko, mu ne muñ leen, Yàlla dina ko dindi dindi ji. Amaar nag ba mbugal ma mettee ñu ne ko weddil, mu ne weddi naa waay. Waxal Muhammad ne Yàlla yónniwu ko, mu ne weddi naa ko, Yàlla yónniwu ko. Waxal suñ xërëm yi Yàlla la, mu ne suñ xërëm yi Yàlla la. Ñu ba ko. Ba loolu wee mu ñëw ne yonent bi man dey tey def naa mbir. Mu ne loo def? Mu ne dañ maa jàpp sama sang yi di ma mbugal mbugal yu metti lool, ñu ne naa weddi, ma ne weddi naa. Mu ne ko bi nga ne weddi nga, sa xol bi nu mu def? Mu ne xanaa dëgër këng ci li ma gëmee Yàlla, waaye su ma ko waxut duma mucc. Alquran wàcc ne man kafara, ku weddi ne bilaay ci Yàlla, min baadi imaanihi, gannaaw bu mu gëmee, illaa man lu mooy koo xam ne ukriha, forcef na ko, wa qalbuhu, te xolam ba, mutmainun, aji dal bil imaani ci gëm Yàlla, kooku du ko wàññi dara. Walakin waaye kay man sharaaku ubbi na bil kufri ci kéeféer sadran ab dënnam, fa alayhim nekk na ci ñoom xadabun am sànja mi ne laay bàyyi ko ci Yàlla, wala hum ñeel na leen azabun mbugal azimun mu daaji màgg de. Dalikum dalika loolu bi annahum ñoom istahabbu gën nañoo bëggal xayaat dunya àddina ala laaxirati ca àlaxira, wa anna laa naka Yàlla laa yaadi di jubal alqawma ni ñi alkaafirin ñi di way weddi de. Ulaayika ñooñu lazina ñooy ñi nga xam ne tabaa allahu linkaañ na Yàlla ala qulubihim seen xol yi, wa sam'ihim ak seen dégg, wa absarihim ak seen gis yi. Ulaayika ñooñu mu ñoom alxaafiluuna ñoo di way sàggande. Laa jarama dëgg annahum ñoom fil axirati humu ñoom alxaasiruuna ñoo di way perte. Su may na rabbaka naka sa borom li lazina ñeel ñi nga xam ne haajaroo gàddaay nañ min baadi ma futinoo gannaaw bu finaalef leen, su ma jaadoo ñu jiyaar, wa sabaroo ñu muñ, inna rabbaka naka sa borom min baadi yaa gannaaw gi la gafurun aji baal la mu leen, rahim aji yërëm la mu leen. Yow ma taati bés bay dikk, kul nafsin bépp bakkan tujaadilu ma ngay dàgg sante a nafsi ak boppam, wa tuwaffa dee fi matal kullu nafsin bépp bakkan maa amila lu mu doon liggéey, waxum te ñoom keroog laa yudlamuuna defu tooñ leen de. Wa daraba laaw sa daan na Yàlla masalan aw lépp, mooy xéewalu Yàlla lum bari bari ci ku weddi fan lay mujj ak xéewal ya. Mu ne daraba laahu masalan qaryatan, ab dëkk ngi nii, waa dëkk ba lay wax, kaana nekk na aminatan di aji wóolu, am sécurité, mutmainatan di aji dal, yaati yaa di dikkal ko risquha wërsëgam wa raxedan di aji yaatu, min kulli makaanin jóge ci bépp béréb, fa kafarat mu weddi bi anumi laay ci xéewal Yàlla, fa adaqaha mosal ko allahu Yàlla libaasal juu'i xeetu xiif wala façon xiif, wal xawfi ak i ragal, bi maa kaanoo ci lañ nekkoon yi soona di ko def de. Wala qad jaakum dikkal na leen rasulun yonent minhum ci ñoom, fa kaddabuhu ñu weddi ko, fa axadu fa kaddabuhu ñu weddi ko, fa axadu moo tax jàpp na leen alazabu mbugal ma, wahum te ñoom zalimuna way tooñ lañ de. Fa kuloo lekk leen mimma razaqakum ci la wërsëgal leen ko laaw Yàlla, xalaalan mu di lu dagan, tayiban mu daa ji tey, washkuru sant leen nicmatallahi xéwal Yàlla, in kuntum ndem nekk ngeen taabudoon di jaamu iyaaw Yàlla. Innama harrama naka xaraamal na aleykum ci yéen almaytata medd wa dëmma ak deret wa laxmal xinziir yàpp mbaam Tugal wa maa uhilla ak lépp lu yëkkateef nag kaddu di ko fa tudd li xayri laay ci kurut Yàlla buñ koy rey bii ci Loolu fa man utturra, ku loroloof na ko, xayra baaxin, du mu aji bew, wala aadin, du aji jéggi dayo, fa inna laa, naka Yàlla, gafurun, aji baal la mu leen, rahim, aji yërëm la mu leen. Wala taqulu, bu leen wax, lima tasifu, ci la dina melal ko, alsinatukum, seeni làmmiñ, alkadiba, ay nar, ngeen di sàkkal Yàlla lu xaraam ak lu dagan te waxu ko. Ngeen naan haada lii xalaalun, lu dagan la, wa haada lii xaraamun, lu xaraam la, te jëlewuleen ko fen, li taftaroo, ngir ngeen duudal, alkadiba, ay nar, alallaahi, waral Yàlla. Inna lazina, naka ñi nga xam ne, yaftaroona, ñooy duudal, alallaahi, waral Yàlla, alkadiba, ay nar, laa yuflixoona, duñu texe. Képp ku duudal Yàlla, buur bi ne na doo texe. Mataawun, xéewal, mën nga ko am, xalilan, gu tuuti, muy àddina, waaye gannaaw ga wala hum, ñeel na leen, azabun, mbugal moo xam ne, alimun, aji metti la de. Wa ala ladina, wa ci ñi nga xam ne, haadu, ñoo yahootu woon, xaraamal nañ ci ñoom maa qasasnaa alayka, lañ nettali woon ca gannaaw ca suratul Maida wala ca suratul An'am, illa maxtalata bi laxmi nag awil xawaaya ak yooyu le, yooyu ñun ñoo ko xaraamal ci ñoom min qablu, ci jëkk. Wa maa zalamnaahum, tooñuñ leen, walakin, waaye, kaanu, nekk nañ, yaslimuuna, di tooñ, anfusahum, seen bopp. Summa inna rabbaka, naka sa borom, lillazina, ñi nga xam ne, amiloo, def nañ, soo lu bon, bi jaalatin, fekk dañ koo réeree, xamuñu ko, waaye bañ ko xamee rek, su ma taaboo ñu daw, dal di gaaw dem tuub, min baadi dalik, gannaaw loolu, wa aslahu, ñu yéwénal, inna rabbaka, naka sa borom, min baadi yaa, gannaaw ga, la gafurun, aji baal la mu leen, rahimun, aji yërëm la mu leen de. Inna Ibrahim, naka Ibrahima, kaana, nekk na mu, ummatan, di xeet, di mbooloo, qaanitan, wuy jaamu, moom kenn rek umma la, maanaa genn góor la gu am solo, lillaahi, ñeel Yàlla, xanifan, mooy aji jëng wala lépp lu jëng, walam yakun, nekkut, minal mushrikina, ca way bokkaale ya, shakiran, mu nekk daa ji sant, li an'amihi, ci xéewal Yàlla, ittabaahu, tànn na ko Yàlla, waa daaw, mu jubal ko, ila siraatin, jëm ci yoon, mustaqimin, wu daa ji jub. Wa aataynaahu, jox nañ ko, fi dunya xasanatan, njëkk, wa innahu, naka Ibrahima, fi laaxira la mina salihina, bokk na ci way yi de. Summa awxaynaa, ñu waxyu, ilayka, jëm ci yow, ne ani tabi, yiwit toppal yow Seydina Muhammad, millata Ibrahim hanifan, muy aji jeng walis lépp lu jeng, wa maa kaana, nekkul, minal mushrikina, ci way bokkaale yi. Innama ju'ila, naka defeef na, sabtu, gaawo wala dibeer wala samedi, ala lazina, ci ñi nga xam ne, ixtalafu, wuute nañ. Yàlla moo def bésab gaaw boobu, yahud yi nga xam ne ñoo ca nappi woon, ñu aaye leen ko, Yàlla soppi leen ay golo. Inna rabbaka, naka sa borom, la yahkumu, dana àtte, baynahum, diggante seen, yawmal qiyaamati, bés penc de, fi maa kaanu, ci lañ nekkoon, yaxtalifoona, di wuute. Ñu jël. Buur ne ud'u, wooteel, ila sabili rabbika, jëm ci yoonu sa borom, bil xikmati, ci xarala. Mu ne loolu duaatu yi ñi nga xam ne dañu am mission bara war a woote jëmee ci Yàlla, dafa am anam guñ war a mën a wootee. Loolu mooy na nga jaar ci xikma. Ndax soo xamee ne am na xeeti waxiin ak xeeti soppandiku, boo ko soppandikoo nit ñi far tasaaroo bàyyi la fa, da ngay bàyyi boobu méthode. Kon ud'u ila sabili rabbika bil xikma. Maanaa booy woo amatu naas yi, nang leen woo ci wax joo xam ne ju rafet la, waaye ju set la. Bu leen woo ci wax joo xam ne day yëngal seen bakkan ya wala mu yëngal seen xol ya. Su ko defee loola dina indi ci ñoom ñu foñ la. Te kon la nga doon woote jëme ci ñoom, loola dootul sotti. Bul ŋàññe ci ñoom it seen xërëm ya, kon léegi tey ñu ŋàññe Yàlla. Loolu yépp ci xikma la. Am na ci ay bakkan yoo xam ne waar du leen nooyal. Am na ay bakkan yoo xam ne Wax ak ñoom cim xel rek mooy tax nga dégg ak ñoom. Am na ci ay bakkan yoo xam ne jëmm ya dañoo selmaxa, duñ gis dëgg, duñu xalaat ci mel ni mbir. Kon nag premier pas bi ngay njëkk a def mooy wax jana nooy te na set. Jéegu ba nga cey topp nag mooy loola ngay wootee jëme ca xeetu jaamu Yàlla googale na fekk yaa nga ca. Ñetteel bi mooy del discuter ak ñoom, di nangu ñu weddi, nga wax ba convaincre leen. Beneen bi mooy buñ la tooñee da ngay jéggale. Soo munta jéggale bay fayu nag, fayul rekk a yem ca, waaye bul romb. Ndax li makaarimul axlaaq mooy ñu tooñ la nga am kattan mën a fayu te nga bale. Loolu mooy jikko ju rafet. Waaye ku la def rek nga defaat ko, loolu moom bokkut ci makaarimul axlaaq. Ku ne mën na ko. Dañ lay def nga mën a fayu te ba, te Yàlla moo tax nga bàyyi. Loolu mooy makaarimul axlaaq. Loolu la Alquran di wax foofu ci biir. Moo tax mu ne ud'u, wooteel, ila sabili rabbika, jëm ci yoonu sa borom, bil xikmati, ci ak xarala ak xikma, wal mawidati, ak waar alxasanati gu rafet. Wa jaadilhum, dagge santal ak ñoom, bilati, ci anam gi nga xam ne yow ma axsanu, moo gën a rafet. Inna rabbaka, naka sa borom, woo moom, aalamu, moo xam, bi man dalla, ci ku réer na, an sabili, wala si yoonam. Huwa Yàlla aalamu, moo xamit, bi muhtadina, ci way jub yi. Wa in aaqabtum, su fekkee da ngeen a nar a bugal nag, dañ laa def nga nar a fayu, fa aqibu, bugal leen, bi misli ma uqibtum, kem la bugaleef na leen woon yéen bii ci loolu. Waaye buur ne wala in sabartum, su ngeen muñoon, te loolu mooy makaarimul axlaaq. Makaarimul axlaaqi mooy ngeen muñ ñàkk fayu. Loolu mooy wa in aaqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bi. Wala in sabartum, su ngeen muñoon, la huwa, loolu, xayrun, moo gën, lis saabirina, ñeel ñi nga xam ne dañuy muñ. Wasbir, muñal, wa ma sabruka, déet sag muñ, illa billaahi, lu mooy mu nekk ci Yàlla. Yàlla rek moo la mën a dimbalee ba nga mën a muñ nag. Wala tahzan, bul jàq, alayhim, ci ñoom, wala takku, bul nekk, fi dayqin, ci xat-xat, mi maa, ci lépp loo xam ne yamkuruuna, danañu fexe ko de. Bul lépp lu ñu la fexeel itam nag, bu yow bul tiit ci loo ñàkk, bu sa xol xat itam ci buñ lay fexeel, waaye del muñ, mën a la fayu te bul fayu. Inna laa, naka Yàlla, ma allazina, ànd naag ñi nga xam ne ittaqaw, ragal nañ seen borom, wala dina ak ñi nga xam ne hum ñoom muhsinuuna, way rafetal lañu. Yàlla ñooñu lay àndal. صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا ولوالدينا ولوالديهم ولوالدي والديهم ولأشياخنا ولمن سبقنا بالإيمان ولمحبنا ولمعاهدنا ولمن له حق علينا ولمن أوصانا بالدعاء ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم انصرنا ولا تنصر أحدا علينا. اللهم زدنا ولا تنقصنا. اللهم أعطنا ولا تحرمنا. اللهم احفظنا ولا تكلنا لغيرك وأنفسنا طرفة عين يا رحيم يا رحمن. اللهم يا سلام صل وسلم على سيدنا محمد وسلم، وسلمنا من آفات الدنيا وكدراته، وتوصلنا وتسكننا دار السلام. يا من هو السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين.
Allahuma ijal salaatana alayhi maqbulatan, ijal daawatina mustajabatan, ijal mashakilina mahlulatan wa bi sifatin mardiyatin wa sari'a. Aatina fawqa ma saalnaaka fa innaka anta taalamu wala naclamu wa anta allaamu alguyub. Allahuma inna nacuudu bika min alfaqri waljuuci waljadbi واكشف لنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك. اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة، وأجرنا من جميع الأمراض والأسقام المنفرة وغير المنفرة، المشوهة وغير المشوهة.